Kii lu ko fi jaaroon?
Man la kay, Fandeng.
Ah waaw, na nga def? Moom tur nag la gën a jàpp, ndeysaan.
Maa ngi nii.
Bu waxee Fandeng, sama xol bi tëdd rek, wallaay ndeysaan. Waaw, wér nii, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tuddati woon?
Xamoo sama tur yow?
Déet, tur moom mu jàpp ko woon.
Te man ma jàpp sa tur.
Ah waaw, jàpp nga sama tur nag.
Ndey la.
Ah, Ndey. Yaay Ndey, wax nga dëgg. Waaw Ndey, est-ce que doo ñëw toog nii? Doo ñëw toog nii?
Man ma ñëw toog yow si mbedd mi?
Ah.
Ak bëccëgu weeru koor bi.
Xam nga rek, koor terewuñ ci lii, dara nekku ci.
Loolu ci ban saar lañ ko bind?
Ah waaye binduñ ko fenn.
Xanaa yow wooro?
Waaw, wóor a tax may wax ak yow nii da dama laa jege.
Ah, yow nii ngay woore?
Ah, léegi lu ci ne?
Nii ngay woore yow?
Ah waaw, nii da lay woore.
Xamoo lu ci nekk.
Waaw.
Weeru koor lii la ci Yàlla santaane.
Ah, santaane ko ci, waaye boo gisee koo war a doxan tamit, bëgg nga wax ko ci weeru koor wi, suuru Ramadan gii, mën nga ko wax.
Bag na sóoru Ramadan kay nga jeexal wax ji. Bag na sóoru Ramadan nga mën kaa war a sellal benn weer dong kott, nga mën kaa sellal ba weer wi jàll. Yow lan la? Keroog xam nga ne yow fii bu ma lay défendre sa kanam jabar ji, logement kese laa bëggoon, waaye yow xam nga ne soxlawuma la ak sa appartement yu bëri. Rey mu dee, rey mu dee, lan laa lay doyee yëpp?
Mooy yow kii googu. Ah, yow ma lay woo di la fuuxal, nga naan man ngay xas nag, naan ma sa logement yeeg sa appartement yeeg sa salle de bain yeeg sa radico yi ak sa posement bu jeex.
Yow moo fi taxawee di wax ak yow sax dama
Waaye yow man la demal, sa bët yi di mel ni kóoni, sa taadu ginnaaw yi mel ni buret bu cóol, nga naan ma fii nangam ak nangam, nga xaw ma tay baas nga sol, xaw ma wiise sa jol na ma xale bi kii bonul. Waaye yow xam yow faalewu ma la yow ak foo mënti jëm, waaye yow yaa ñàkk fayda. Waaye man la sax, man itam mi toog ci mbedd mi di woo ay xale yu ñàkk fayda, yu ñàkk classe yi, nan damay wax ak ñoom. Waaye baax na rek, man xaaral ma jóg dugg ci biir sax, man tam maa ko teg sama bopp ak sama koroso yi dagg yi, maa ma dem ci biir mbedd mi moom xale yi dañ lay yeb, comme que dañ lay yeb moom. Baa ma ñëw dugg ci biir. Ah, basan gi da laaloon nañ ko ci biti sax. Ah, ma dem ci basan gi tëdd. Mu nga xale yow léegi dañ moom jàpp sa sikkim bi rek moo leen dese, ndax dangay wax léegi ñu la yeb. Ah, maa ngi ñëw tëdd nii, moo tëdd nii, dàqaale ci koor sax, suuratu Ramadan. Xanaa di woor di woy de dara néew ci. Waroon nañ ñoo daganal musique bi nag. Waaw, waroon nañ ñu ko daganal de. Picc picc ndobin jaay ene rabatu nawe ndaawaloo toog mu waruloo tontu, waruloo tontu, bu lan faale dañu lay tardeel, dawal gaaw. Yu cey yu moo mën a way de lay ndeysaan. Ah, xale laa nag, gone yi day fi ne, gone yi léegi yii de, xaw ma jëxat na ma lañ jugee, xaw ma xol bu tàng de lañ fi jëlee, parce que gone yi am na ko juddoo ci hôpital ba barki dem, dafa ne jàpp rek ni tàngaayu la, tàngaayu Saalum boo ko tag gone ak Ndakaaru, ñoom dañuy yeewu rek, waaye fii da ngay yeewu rek, tàngaay bi la, tàngaay bi la ci laa ndeysaan.
Man kër Pambaay ama xool.
Dilma wema papa, dilma wema papa, dilma weti kase sadwa, dilma mi fakade kote bedwa, eh wute papa wute, Wute papa, papa wute.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa, na ngeen def?
Waaw, ñoo ngi siyaar de. Na ngeen def?
Sant.
Maa ngi am jàmm.
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ah, gone gi yéen doxee ngeen naaj di.
Waaw, dégg la kay, sonn nañ kay.
Waaw, sonn ngeen lool.
Fii mooy kër Pambaay?
Waaw, fii de mooy kër mbaa Pambaay.
Waaw, man dañ maa tegtaloon, ñu ni ma fii dafa am ay logement.
Ah waaw, da koy joxe nag, day joxe ay logement. Bâtiment bi yeggagul nag.
Waaw.
Waaye yor na ay néeg yu taw fexe. Waaw.
Waaw, c'est que nag man élève laa.
Ah, élève.
Waaw, dama fi ñëwoon def fi transfert ren.
Waaw.
Léegi ma ñëwoon fii daal. Maa ngi nii dama def premier cours sax doogu ñëw chercher logement beeg yooyu.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Léegi ma ni woon ñu tegtaloon ni ma kër gi am na logement.
Waaw.
Léegi ma ni woon naa fi ñëw.
Waaw.
Ba xam dinaa.
Waaw, fii de logement yi mun ngaa am de, ndax logement bu néeg bu ne am na salle de bain moom am na ko. Waaw, élève nga kon?
Waaw, élève la.
Wallaay ndeysaan, élève baax na, góorgóorlu leen. Élève mooy dooni président, ah, premier ministre yi ngay dégg, chef de cabinet, yaa ngi dégg cabinet, ñoom ñoo koy doon, mooy chef yi douche yi.
Non, ñoom chef de cabinet du lool de.
Ah, du chef yi douche yi.
Du lool de.
Ah, loolu man dama koy dégg nag, naan chef de cabinet ba man chef yi douche yi la.
Non, nekkul lool.
Ah waaw.
C'est que sax man jàng bi mooy loolu.
Ah.
Man li gën a nekk sama bopp mooy art bi.
Art lan?
Man artiste la, artiste comme damay dessiner.
Ah, da ngay dessiner.
Waaw, damay dessiner.
Moom loolu moom, lu tax nga naan artiste nga kon da ngay dessiner?
Comme loolu lépp art la rek, art la, art lañ ko tuddee.
Dessin moom lan nga ci mën a am dessin? Loo ci mën a am banaa nangam dem leen jàngi gone yi.
Non père, loolu mën naa si tekki ay millions si saa si.
Million?
Waaw, benn tableau mën naa si am ay millions.
Benn tableau?
Benn tableau.
Xanaa dem dessin
Benn genre kii la, benn plaqué. Après si ngay def art, def say dessin, inspiration la.
Yow bu fekkee yow da ngay dese, yow la nga mën, ah, loo mën yow? Yow yaa ngi dese ne yow.
Non, man damay dessiner.
Yaa ngi dese.
Waaw.
Waaw, moo xool looy dese. Bu fi yoon kay maa ngi dégg ay tableau plaqué, xaw ma tableau art.
Non, loolu kii la.
Ah, yéen dese ne noonu.
Waaw.
Wallaay gone, wallaay ndeysaan.
Gis nga yii.
Waaw.
Maa koy defar.
Ay, yaa koy defar. Wala kii ndeysaan. Maam Baye Niass borom Kaolack a ngi. Wallaay ndeysaan, lii de, lii est-ce que yaa ko desee na gone gi?
Non, man maa ko defar.
Yaa defar lii?
Waaw, am na bu ma tàmbali woon sax, mais dafa pareegul.
Dafa pareegul.
Waaw, man ni naa ko indaale fii bu ma.
Waaw.
Ma kiiwee àggale.
boo amee lu Xoolal maam Baye Niass ndeysaan. Bu ko neexee xonk, bu ko neexee ñuul. Lii tamit yaa ko defar.
Waaw, bii moom pare.
Allahumma salli. Lii pareegul.
Déedéet.
Qul yaa ayyuhal kaafiruuna, dàqal ma seytaane. Lii ah, gone gi ma ne nga góorgóorlu. Lii nii gis naa ci million, gis naa ci njëriñ, gis naa ci tekki de, gis naa ci tekki. Góorgóorlu, loo nekk lu ne boo ko bëggee Yàlla mën na la caa fekk. Bu daggul rek dikk. Góorgóorlu li luusmaa yi moom naa ci wax ak mbaay.
Dëgg la, waaye papa.
Waaw.
Comme ni ma la fekkee nii, xam naa ni kilifa nga.
Waaw, kilifa bu mag sax.
Léegi nag man dafa am loo xam ne tey bi ñu wàccee suñu école, élève école moom laa dégg.
Waaw, élève nag day mën a bëri wax.
Caché di werante.
Waaw.
Mais man xam nga yooyu man Du ma si bëgg di dugg daal.
Doo ci ne. Waaw.
Man ni naa nekk ba gis ko kilifa.
Waaw.
Ma laaj ko.
Waaw. Ba jàmm la rek.
Léegi man Faratay njàpp laay laajte.
Ma ne xal laaj nga nag, laaj nga punkal ko jara mën a laaj, laaj nga ko.
Ah.
Ay faratay njàpp.
Waaw.
Loolu la seen waa classe doon werante.
Moom lañ doon.
Xanaa ko ñoom duñuy julli.
Non, xam nga nag ñoom bëgg nañ julli.
Waaw, waaye faratay leen xamut.
Waaw.
Li may gis nii, gis nga ngeer, jaar naa ngeer def fay conférence.
Ngeer, ngeer.
Waaw, jaar naa Touba Xadama def fay conférence. Jaar naa Mbir ki lan def fay conférence. Jaar naa ci ket def fay conférence. Xam nga ban daara laa génne? Ah, ngamb ngambu ci di côté boobu yëpp maa ko ñaaj. Côté bii la ci kaw nga dem daaraa fa ne. Maanaam gis ngay faratay njàpp, bu la ci kenn ndax faratay njàpp 12, 12 ñooy faratay njàpp. Bi yow faratay njàpp fi mu tàmbalee, fi mu tàmbalee, li ma lay wax ne nag ca aras laa la koy waxee. Fi mu tàmbalee mooy boo demee jël satala gi, jël satala gi rek, jël satala gi, benn farata ngoog. Dox bi ngay dox di jaagar jaagar pour dem jàpp, farata ngoog, ñeel ma ñaar. Boo ñëwee ba toog ba jël ndox mi as defal nii na ndox mi na nag ndeysaan na nekk ndox mu sell, na ndox mu nekk mu sell. Jëlal nga góox, boo góoxee ne farata la bokk nga tax ni ko doog a raxas.